Ak ñaari takk der yi le di Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñoom ñaar ñi le nga xam ne dañoo daal di réeroon ci mujjantal gi, ay xibaar jib ni sax dañoo faatu. Jérôme Bandiaky moom nag mi ngi ci kaso bi, waaye bi la yoon juge bu troisième cabinet moo ko fa fekk nag ak bi lépp tuuma ne loxoom setut ci mile mbir, ndax nag gannaaw gëstu yoo xam si amal nañ ko ci. Nekk nag xibaar boo xam ni bu ñu sukkandikoo ci ab avocat nekk na loo xam ni kon da ko sax daal di bett ne kon ay tuuma. Ci moom la mbir la ñuy des ba tey, ndax njabootuk Fulbert Sambou ak Didier Badji ñi ngi woon kon tey jii ci mbeddi Ndakaar yi doon amal doxu ñaxtu. Li ñu bëgg nag moo di moomu la mbir ñu daal di koy leeral nañ, ndax nag jàpp ni seen doom yooyu le duñu nax saa ci ak nen. Edmond Sambou moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu kook ndongo ka.
Ce dimanche 16 la ñu jàpp pour def messe anniversaire, troisième anniversaire, pour feddale suñu coloré, mais itam pour inviter tout le peuple sénégalais ànd ak ñoom ñu bañ a fàtte li fi amoon bis boobu le 18 novembre 2022. Seen mbokk yi ngeen di jooy boobu ba léegi, lii ak lii moo amoon, mais surtout encore pour les îles Bliss. Ñun ñoo nekk di yëkkati combat bi, suñu message mu àgg fa mu war a àgg. Ci ñan la war a jëm? Mooy ñi ñu yilif. On parle de l'État du Sénégal et comme l'État, c'est la continuité, c'est vrai, ba muy am ñi fi nekk tey jii newuñu fi woon, ñoo ngi woon ci opposition, waaye ñoom ñoo hérité de ce dossier et je pense que war nañu ñoom it xar seen tànk tubéy pour ñu leeral mbir mi. Donc loolu la ñuy xaar ci le gouvernement actuel, le régime actuel. Donc waxoon nañu ni que Fulbert dee na, gis nañu ko ci géej gi ba ñu jox ñu corps bi ba ñu denc ko, mais am na ci koo xamante ne l'adjudant chef Didier Badji, ba tey jii kenn mënu la wax nu mu fa demee. Donc ñun ñii ñemewuñu wax ni que Didier gaañu na, parce que kenn mënu ko, mësuñu ko wax. Kan moo nu ko war a wax? Mais ñañu ko dénkoon ñuy État du Sénégal. Ba tey jii mënoo janoo ak askan wi ne leen: ah, diw de maa ko doon liggéeyloo, waaye lii ak lii moo ko dal, kon fu mu ne nii, nii ak nii. Donc je pense que c'est déplorable. Nous sommes dans un état de droit, nous avons le droit à la justice.
Wàllu yoon ak kuréel gi nga xam si moo ëmb magistrat yi nekk ci réewum Sénégal, ki ko jiite di Cheikh Ba daal dinay yëkkati kon ay kàddoom niki tey jii na kon nag ganu ko Point de vue ca RTS. Foofee nag la daal di gën a dëggale ni ñoom duñ nangu benn yoon waa Assemblée nationale di leen àtte, te itam nag nguur gi fi nekk ak li nga xam si moom la ñuy yëkkati ay kàddu di ko teg ci ñoom, ñu daal di jàpp ni kon nekkalu fi ngir wax kenn lu ko neex wala lu ko naqari, te itam nag nañu moytu di doyadal ñi fare ci yoon ak ni muy doxee. Cheikh Ba moom mooy président bu UMS, moom la ñuy teewloog suñu naataango yu RTS.
Nous ne sommes pas dans les états d'âme, nous ne sommes pas dans l'émotion.
Ñun nag nekk ñu ci wàllu ko émotion ak affaire sentiment, ndaxte du yoon pouvoir législatif di woo ay magistrat ngir di leen di déglu. Bu leen convoqué, lu mu leen doyee? Lan lay wax? Foofe amul sécurité. Ana lan mooy indépendance? Kon bu fekkente ne ni magistrat bi xam na ne kat ay député mën nañ ko woolu ngir déglu ko, su boobaa nan lay mën a defee liggéeyam ak teeyu bakkanam ci loo xamante ne nii kenn du ko teg pression? Loolu nag duñ ko nangu. Ci lu jëm nag ci wàllu liberté citoyen sénégalais yi ak tamit seen ko dignité, ñun liggéey bi ñu ciy def loolee moom la ñu féetewoo. Loolu nag loi la, constitution bi la. Ñun amuñu fuñ ciy far wala kuñ ciy jàppal tànk. Suñu liggéey rek la ñuy def, te lépp luñ ciy def day méngoog texte yi nga xamante ne nii moo méngoog doxalinu réew mi. Lii xew feneen nag, ñun suñu yoon nekku ci, jéemuñu dugg ci beneen pouvoir ca na muy doxee. Ñun nag pouvoir bi nga xamante ni mooy pouvoir judiciaire lu bokkut ak leneen la. Kon bu ñu jéem di ci teg ay pexe ngir fexe xool nu ñuy fragiliser ñi nga xamante ni ñoo ciy liggéey, te su boobaa nag li nga xamante ni mooy cëslaayu république bi la ñuy daanaka nërmeel, te loolu baaxul. Lii nag moo tax ma bëgg ngeen jàpp ko te xam ni lii rek a waral nag UMS mësta dugg ci di tontonte ak ñi nga xamante ni ñooy song justice bi wala di attaquer magistrat yi, te kenn du sax xam nag lu muy nuróol mujjantal gi. Ñun dañoo mës di bañ di nekk ci wàllu émotion. Ñun daal ñi ngi ci li ñu nekk, liggéey bi ñuy def, donte ne am na ay jafe-jafe, ay teq-teq, waaye daal bu askan wi umpale ni ñun ci li ñu war a nekk kese la ñu daal di nekk.
Comment elle vit, les difficultés qu'elle vit, pour que nul n'en ignore.
Mu nekkoon kàddu yi Cheikh Ba, moom moo jiite magistrat yi nekk ci réew mi, doon yëkkatee yi lay kàddu kon ca Point de vue ca RTS. Ndongo Ka moo ko tekki ci wolof. Pëccëxoo gi am ci bopp nguur gi dafa mel ni jeexagul, ndax coalition Jomaay Président bi nga xam ni ñoom la waa Pastef lànk ne Aminata Touré du ko jiite. Moom Mimi Touré nag woy di fa dalal ay parti ak i mouvement ngir nag ñu gën koo dooleel. Ca geneen wàll ga itam, ñi nga xam si ñoo pare ci Pastef woy di xataraayu. Kile di Fadilou Keita, gis nañ ko mu daal di bind bataaxal ngir nag andi ay tontu foofee. Mu ni faw ñi fare ci Pastef, rawatina ñi nekkee ci bokk moomee li ñu gën a jàjjuwaat ngir nag andi ay tuuma, ay tontu ci li nga xam si moom la Aminata Touré di teg ne ay jéego. Ñoom waa coalition Diomaye Président sax ne dañuy wëyal li nga xam si moom lañ nekke, mu di booloo defub dànk ngir nekk ci ginnaaw njiitu réew mi. Abdoulaye Pouy Obama mi nga xam si mënu jox xibaar bi ne sax 150 ñu bees daal dina ni bindu, moom lañ ci teewlu gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Ndongo Ka.
Dañuy jógoon pour jàppale le président Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk président. Alors bi ñu ko jàppalee ba mu nekk, li ñu war mooy jàppale ko pour mu réussir mission. Le président Ousmane Sonko, bi mu ñëwee rencontré ñu la coalition pour préparer élection législative, dafa wax ne man duma président coalition Diomaye président, le président Diomaye mooy président bi, man président Pastef la, membre lañ ci biir, ñun ñëpp ñu ngi toog King Fahd Palace ñu dégg. Moom dolli na ci wax ne toujours président ne ko bàyyil ma xel ci sama coalition bi. Moom Sonko mooy wax ba léegi. Xanaa kooku su gisee ne doxul, mu bëgg a soppi pour mu gën a dox, xanaa war naa am droit boobu.
Mais est-ce que nekkul ni Pastef ñoom dañoo daal day xaw a xeeb un peu yéen mouvement ak parti politique yi nekk ci coalition Diomaye président bi?
Ñun la coalition, ba ñu jëmee ci élection, ñu génn 500 millions, demi milliard teg ci table bi, ànd ak ñoom nag sur le terrain. Man mii ñi ma àndal nekkoon maire Mbao, xam nañu li ma représenté. Man mii ngay waxal, su ma àndoon ak ñoom ci élection municipale yi, ñoom ñooy gañ a Mbao. Ñoom dañoo am 6000 voix, man ma am 5000 voix, Benno Bokk Yaakaar am 7000 voix. Xanaa suñu àndoon ak man kenn du leen seen. Waaw, ñooñu su ma demee ba ànd ak ñoom ñu ne ma tekkiloo dara, damay xam ne waxi politique la. Ñun coalition bi, suñuy tànk warut a nekk xool lu leen di xàjjaale ñoom ñaar. Waruñu ci dox, waruñu ci wax. Dañu gëm ne ñoom ñaar dañoo war a ànd. Ànd bi nag, ki ci ëpp intérêt, président Ousmane Sonko.
Léegi yéen ci biir coalition bi Aminata Touré daal di jiite, fi mu toll nii parti yi ci nekk ak mouvement yi, buñ ko xaymaa, mbaa takku ngeen?
Ci suba rek bi may xool rek, ëppoon nañu 150, te bële boo xooloon presque 250 yi tuuti si tegu woon, bi ëpp 150 boo xoolee dara la, te ñi ñaa ngi doon adhéré te jeexagul. Te it li ko xaw a yeexal sax mooy ñoom dañuy def sélection bu doy waar, dañuy xool kii jóge fële pour adhérer kan la, ak lan mooy conviction am, ak nan la ñuy mën a àndee.
Ñu woyal wax ci leneen ak ñi nga xam si ñoo di kuréel gi ëmb médecin yi ak ñi nga xam si ñoo di pharmacien yi ak chirurgien dentiste yi. Ñoom ñi le wax nag seenu ko njàqare ci bataaxal bi le ñu jàngi ca ne ba fii jotuñu seen ay payoor. Moomu la mbir nag lan ni duñu ca laamiso, te itam nag nañu ko gaaw joyanti ci ni mu gënee gaaw. Docteur Diabel Dramé mi nga xam ni mooy secrétaire général adjoint bu SAMES, moom la ñuy teewlu gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Waaw, li waral sunu communiqué bi nga xamante ni tey jii moom la ñu génnee, dafa fekk ne dafa am ay mbir yoo xamante ni dafa sooxe lool ci dundinu ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, muy médecin, pharmacien, chirurgien dentiste, di paramédicaux yi, infirmier ak sage-femme ñëpp. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, te dañ koy nemmeeku depuis ab diir ci liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñoo aajo ci ministère boobu. Mooy retard yi nga xamante ni maanaam seenum payoor dinañ ko ciy jot, maanaam mu nekk loo xamante ni mënuñu ko accepter. Je pense que fan yële passé waxoon nañ ko ci cadre ARP, mais fi mu toll nii dafa nekk loo xamante ni dafa commencé di jéggi dayo, parce que bu demee bay jàpp contractuel yi nga xamante ni en tout cas ñu ngi fu ne ci biir réew mi di liggéey liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Donc mënuñu comprendre institution bu toll nii wala tutelle bu mel ni ministère de la Santé et de l'action sociale di bàyyi yooyu muy dem, parce que dafa nekk loo xamante ni maanaam payoor loo xamante ni dafa bokk ci dundu bépp liggéeykat. Waxuma la ak nag liggéeykat yi nga xamante ni ñu ngi jokkoo ci ministère de la Santé et de l'action et de l'hygiène publique, maanaam lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu nag ñu koy ñaawlu ba fi ñaawlu mën a yem, te it di masawu bu baax Liggéeykat yooyu nga xamante ni vraiment yaakaar naa ne buñ leen jaajëfalul, waruñu leen teg ci jafe-jafe yu mel noonu. Di ñaax nag ministère de la Santé et de l'Action sociale, vraiment loolu mu jug ci, parce que mënta wëy, parce que mënuñu comprendre ay liggéeykat loo xamante ni prévoir nañ ko ci budget lu diirub at, ñuy toog ay weer wala ay ab diir boo xamante ni dafay am retard ci seenu payoor. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu, te it di leen wax ne vraiment il faut que ñu jël ci ay mesures yoo xamante ni yu drastique la, parce que ñun du ñu bàyyi mu dem. Waaw, dinañ koy wax nag fi mu toll nii, mais nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci kanam. Bu fekkee loolu saafarawuñu ko, dinañ jël ay matuwaay yu mat sëkk, ñun ñi nga xamante ni en tout cas mooy syndicat bi nga xamante ni médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yi ci la ñu jokkoo.
Ñu wax ci chauffeur bi nga xam ni moo yoroon bus bi ci nag fitna yi amoon ci réew mi jamono yi nga xam ni doon nañ ko dogale boobule bis ci Yaraax. Boobule chauffeur nag daal dinay mujjee génn àdduna. Moom mi le kon moo nga fekk baax ca boori Cene ba ci dëkk bi la ñuy wax Touba Gueye. Ñu utali beneen dëkk bi la yoon ca Gabugal, nekkee ca commune bu Thiamène Pass ca département bu Linguère. Boobule dëkk nag tey ji daal na ni dalloo ab case de santé, ab kër docteur boo xam si nag daal dinay ñëw ci waxtoom, ndax nag di tax na ba askan wa daal di nokkiwaat bu baax a baax. Di sàkku itam ñu daal leen cay gunge, su ko defee dinañ fa mën a amal paj mu mucc ayib. Baye Assane Diaw.
Waa Gàbbugal, ginnaaw ay gàllankoor yi ñu doon jànkonteeg ci wàllum pàcc ndax ni mu làqoo, mu mel ni li ñu mel am na saafara ci ndimbalu Idrissa Samb jiite Fonds de garantie automobile.
Ginnaaw bi ñu xamee ne kilifa yi mënuñu def lépp, communes yi nga xamante ni ñoo moom lii mënuñu def lépp, kon booy def politique di defaale social, dafay yell soo amee as tuut nga fexe ba xool li réew mi bëgg. Te réew mi nag lu fi waaye mënti def lu dul faj, fexe ba nit ñi jàng, fexe ba nit ñi am lu ñu dugal seen biir ak liggéey. Dañu ne bu ñu ko wutee nañu fexe ba bu ñu ko commencé samedi ca ngoon ki fi war a nekk liggéey. Moo tax ñu fexe ba am matériel boo xamante ni bu mucc ayib, muy table de soins yi, muy thermomètre yi, muy tensiomètre, muy intrant yëpp, waaye ak ay médicaments yoo xamante ni incha Allah ku fi ñëw di nga mën a faju.
Mu yokk si ne dina tax ba jigéen ñi daa mucc ci ay jafe-jafe yi dina daal di dakk.
Gàbbugal dafa xaw a sori ay dëkk yu mag, te yoonu suuf la. Jigéen ñi daan mucc dañuy takk ay saret jógee fii dem ba Daara Jolof wala Caameen, léegi la ñuy dem ba Linguère, ci yoon wi lu ne xaj na ci. Loolu rek a tax ñu ne ci li ñuy kilifa réew yi dénk ñi jël ci suñ tuut fexe ba delluwaat Jolof, ñëw ci ba Gàbbugal gi jege askan wi.
Moussa Ndiaye di maire bu Thiamène Pass ne bile case de santé dina jariñ sax ñi nga xamante ni ñoo di ay màng-màngaan.
Fexe ba fu waay mën a juddoo ñu jël des infrastructures de santé rapproché ko ak ñi ko soxla, ndax fii boo fi masaan am malade di nga daw léeg-léeg lu jege 20 kilomètres pour egg ci benn poste boo xam ne mooy bi gën a jege. Li mu indi tey dafay jéggi frontière u Thiamène. Fii benn couloir bu important la ci wàllu transhumance. Ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko Saalum bi, ku ci nekk ci ñoom tey bu la fi problème mu wér-gu-yaram dabee nga mën a dugg ci case de santé bi pour ñu fajal sa aajo.
Moom Idrissa Samb ni yéena mooy fexe ba tabax ay case de santé yu takku ci biir département bu Linguère ngir coono ay tumuranke gis foo fajoo mën a dakk. Baye Assane Diaw, Gabogal, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Baye Assane Diaw, jaa ngi jëf mbokk yi, fii la ni yow ak yéen kon ci xibaar yi guddi gi. Li nga xam si moo ci ëppoon doole bokk na ci boppu nguur gi nga xam si ba tey daa mel ni déggoo amagu ca, ndax nag waa coalition Diomaye président bi nga xam ni kon ñu ngay wëy di bay seen waar ak itam di gën a dooleel boobule kuréel, ñu baree bari kon daal di fàq utali ca. Dégg ngeen kon leerali kenn koo xam si bokk na ci boobule coalition, nekk itam maire, andi na ci ay leeral naka noonu itam naqaru waa Pastef ci moomule mbir bi ci mujj bataaxal boo xam ni kon Fadilou Keita bokk ci ñoom daal na koy fësal ci xarala yu yees yi.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football ak tàmbalik troisième journée ci wàllum championnat local Ligue 1 ca lañ koy daal di doore ca stade Léopold Sédar Senghor. Kii di Jaraaf mu ngi fa doon dalal ki nga xam ne ni moom moo di AGEL ci ambiance bu jéggi dayoo, ndax public bi daal di nay wuy si foofu ca stade Léopold Sédar Senghor. Waaye nag ab surprise moo fa daal di am, ndax AGEL ma ko fekk si moo daal di daan Jaraaf 2-0. Malick Ndiaye Dieng ak Mohamed Diop ñoom ñoo fa daal di jaar. Youssouf Bodian teewe woon na lool yi.
AGEL bu Rufisque, occasion yi mu jot a am ci première période bi jot na ci dugal ñaar. Capitaine am di Malick Ndiaye Dieng bi nekk homme du match ak Mohamed Diop ñoo dugal but Rufisquois yi. Ndam bi gën dëgëral seen ngëm-ngëm ni mën nañ nekk champion.
Saison bi Taban Dieng moo leen di tàggat.
Ni Jaraaf, il faut nga profiter aussi ak gën a valoriser ses joueurs, mais gën a aussi am ambition par rapport objectif bi nga définiroon au début jëm si la conquête du titre.
Ñaareelu défaite bu tegaloo bu Jaraaf bu Ndakaaru, mu daal di jël benn poñ ci juróom-ñeenti mënoon jël, waaye champion en titre yi kon dinañu defaraat seen taxawaay suñu sukkandikoo ci seen entraîneur Souleymane Diallo.
Xam nga, boo jógee ci défaite, forcément, effectivement, da ngay am sentiment de déception, mais encore une fois, match de football lañ doon def, lañ doon jongante. Malheureusement tey HL gagné ñu, une belle équipe bu HL. Ñun ñoo war a xool loo xam ne war nañ ko def pour jongante un peu suñu taxawaay, mais encore une fois, championnat la, ñu ngi doog a door, mais dinañ xool nan la ñuy def ba jongante suñu taxawaay.
Ci seen match bu njëkk bi ñu yóbbu ci stade Léopold Sédar Senghor, supporter Jaraaf yi ñëw ci lim bu takku, waaye mu mel ni ci gradin yi seen naataangoo yu AJEL lañu gënoon dégg. Youssouf Bodian ci stade Léopold Sédar Senghor pour RFM.
Wax ci beneen jongante ca stade Galandou Diouf, ki nga xam ni moom moo di Tëngéej mu nga fa doon dalal Génération Foot, daf ko daal di daan sax 1-0. Bañ doxalee 6 simili ci la Abdou Aziz Cissé daal di dugal menn bu boobi jongante. Soda Thiam dana ca dellu si ci fi rek ci kanam. Ñu wax ci yeneen résultat yi ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports itam 1-0 moom la daal di daan Wakam. Ci jeexitalu jongante bi, kii di seen entraîneur adjoint di Stéphane Badji yi kàddu la yëkkati ci micro Abdou Diaw Thiam.
Am mbégte, mais ba tey des na, parce que man boo xoolee ni ma koy bëggee, parfois Balla daf may ne bul yaakaar ne yow ni ngay footballé noonu la booy waree di jouer. Parfois aussi damay fàttee ni bon, ñun ñëpp ay footballeur lañu, mais bokkuñu qualité, mais dañ leen di ñaax tout le temps ñuy jéem a hausser niveau bi, parce que tey ku bàyyi sa njaboot kër ga, voilà, sacrifier sa njaboot, indi sa 2000 wala sa 5000, donc da nga ñëw seetaan spectacle. Moo tax ren ñu installé ne le minimum équipe bi war na mën a def cinq passes wala six passes, public bi xaw a kontaan tuuti, créer ay occasion. Mais léegi lu ñu leen di ñaan aussi mooy solidarité bi. Ku jekkiwul, ku jekkul, pardon, pousser sa morom bu gën a jekku mu dugal, après c'est le Casa qui gagne. Ko soxlawuñu kan kan moo dugal, donc Casa moo gagné. Donc moo tax ren man sama rôle mooy je suis pas là pour un joueur, je suis là pour une équipe. Donc ku mën a nekk ci ligne équipe bi, on travaille ensemble. Boo mënul tamit, mënuma ci yow dara, parce que seen avenir la, donc du ma la ci neexal. Boo xoolee championnat Sénégal, li gën a jafe mooy tegle trois victoires, que yeneen équipe yi tey da ngay gagné, suba nga nul wala nga perdre. Mais je pense que ren ak message bi mu ngi jàll, parce que parfois mën nga déglu, voilà, te doo am dégg-dégg bi. Mais je pense que man li may gën a installé ci ñoom mooy ñuy am dégg-dégg bi, comprendre exact ñoom fi ñu bëgg a jëm ak lan la laaj.
Ca stade bu Yoff, Gorée moom dafa fekki Dakar Sacré-Cœur, daal di koy daan 4-0. Pape Cheikh Badiane, Ousmane Meng, Vieux Cissé ak Mamadou Ndiaye ñoom ñooy daal di Mamadou Ndoye ñoom ñooy daal di doon buteuru boobu jogante. Alimal yëkkati kàddu rafetlu bu baax a baax ndam lu yaatu gi ñu am ci kaw Dakar Sacré-Cœur. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Man lu may wax rek mooy damay masawu d'abord sama collègue Assane, sama rakk, parce que des fois dafa metti nga jël benn comme nekk sa terrain ñu dóor la 4-0, donc c'est très dur. Donc maa ngi koy encouragé di ko wax tamit championnat la rek, ñun tey jekku nañu, dóor nañ ko. Donc ñun premier mi-temps mu ñu def bi bu baax, parce qu'on a fait une bonne première mi-temps, surtout suñu premier mi-temps laa wax ne presque moo kii match bi moo am lépp daal, moo tax ñu mëne ko 2-0. Xam naa deuxième mi-temps tamit mu ne foog mu ñëw tamit pour réduire au moins, pour def dara tamit sur réduction beeg yooyu yëpp ngay ñëw, des fois tamit di nga exposer sa équipe. Donc si la ñu ñun la ñu profité tamit am ay occasion, dugal nañu 4 certes, mais c'est bien comme lu may wax li da ngay dugal bi bari, parce que global bi au moins des fois ça sert à quelque chose. Mais comme lu ñu wax tamit match de football la woon, c'était plaisant, amuloon benn animosité, donc c'est bien, nañu continuer nii daal.
Pikine itam ci bi bëccëg ndam la am 1-0 ca stade Alassane Djigo, gannaaw ba mu fa daanee Walidane 85e minute, maanaam ba jogante bi desee 5 simili ci la Pape Semou Diouf daal di dugal menn biu boobu yi jogante. El Hadj Massamba Cissé seen entraîneur, ñu teewlu ko ci micro Makura Diagne.
Ci sant Yàlla ci victoire bi ñu jox, ndax match bi metti woon ci contenu bi. Gis nañ ne tey jii Walidane indil nañu ay équation yu méttee métti ci première période bi, mais taxul xale yi bàyyeeku. Donc bi ñu duggee aussi ci bi ñu duggee ci vestiaire yi aussi, waxtaan na ak ñoom, dalal leen aussi, wax leen ne match de football la ñu joué, jël leen ay initiative, ngeen def li ngeen bëgg a def, même su fekkee ne pression bi ci ñun la ëppee. Mais fii ku fi ñëw xam nga ni intensité bi muy indi mooy naa dékku Pikine, def li ma war a def ci 15 20 minutes yu njëkk yi, parce que boo ko defee rek après mun nga am dara ci match bi. Ñoom loolu lañ comprendre, loolu lañ def, et puis man nangul leen ko aussi. Et nous ont créé beaucoup beaucoup de problèmes, mais dans le contenu, tant sur le plan Qualitatif que sur le plan quantitatif. Moi, je pense que on a été à la hauteur, on a été j'ai vu des garçons yi, xale yoo xamante ni amoon na sérieux, amoon nañ engagement et puis bañoon nañu jël aussi ay bii. Championnat bi aussi loolu daf fi am solo, fexeel ba lu mënti xew, fexeel nga garder say ak camp. Et que waxoon naa leen ko aussi ci kii bi, nee naa leen but heure bu nekk lay ñëw si match et ça fait partie du jeu. Tey jii mën nañ dugal à la 94e minute, mais ils ont été patients ba but bi dugg. Donc voilà, du ñu def lu dul sant Yàlla et puis continuer liggéey bi, espérant que but bi dañu gën a osé pour suñu ñu yokk suñu niveau dem ci kanam.
Ba tey ci résultat yi, mënees nañu jàpp ca stade Amadou Barry, Guédiawaye mi nga xame ni moom dafa daal di tembo ak Linguère 0-0 moom la ñu daal di def ca stade Caroline Faye. Stade de Mbour dafa daal di daan Sonacos 1-0. Amadou Lamine Ndiaye moo dugal 53e minute de jeu. Ak itamit ca Cambérène nga xame ni ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies nga xam ni Cambérène moom dafa daal di tembo 0-0 ci digganteem ak ki nga xame ni moom moo di HLM. Ñu wax ci li nga xame ni moom moo di Ligue 2 ak résultat yi nga xame ni kon daanaka woo amal nañu juróom benni jongante. Port ak Bambey dañu tembo 0-0. Z tembo itam moo am ci diggante Jambar ak Oslo, 1-1 lañu daal di def. Ci boobu jamono ASC Saloum daan Thiès FC 1-0. NGB daan gu yaatu Amitié FC 4-0. Teranga FC moom dafa fekk Ñambour daan ko 1-0 ak ki nga xamee ni moom moo di Guelwaar. Guelwaar moom yi doon dalal Kaffrine ca stade Massène Sène, daal di koy daan kon 2-0. Ñu dellu si ci Ligue 1, wax itam ci beneen affiche ndax yaatal nañ bu baax a baax ci diggante Jaraaf ak AJEL. AJEL mi ko daan 2-0. Beneen affiche bi ma nga doon dox ci diggante Teungueth FC moom mi nga xamee ni ca stade Ngalandou Diouf ma nga fa doon dalal Génération Foot. Boobi jogante nag benn but lañ cay daal di wàññi, muy but bu teel sax, ndax ba ñu doxalee 6 simili ci la Abdou Aziz Cissé daal di dugal li nga xamee ni moom moo di menn but boobi jogante. Ci jeexital ga sax ab carton rouge daal dina fay am ci jogante bu jéggi dayoo foofi ca stade Ngalandou Diouf nga xame ni Soda Thiam moom daal di woon nay teewe boobi jogante.
Teungueth Football Club daal dinay gàddu derby Rufisquois bi doon dox ci digganteem ak Génération Foot gannaaw ba Abdou Aziz Cissé dugalee benn biu képp jongante gi ci juróom-benneelu simili bi. Kaleen di tàggat di rafetlu ñetti poñ yi ñu gàddu, Malick Daf.
Xam nañ ni du yomb si ñun parce que adversaire bu jógee Afrique la, yàggul gagné Coupe du Sénégal daaw, gardé même ossature ak même coach am. Donc parce que booy jëkk académicien am équipe bu am, da nga koy xam, da nga koy nangu. Mais comme ñun jaar nañu académie, nekk nañ ci académie, yor nañu ay xale, xam nañu aussi tamit ni ñuy défendre ak académie. Xale yi respecté nañu conseil ñu tactiquement, ils ont été présents parce que li ñu leen laaj yëpp def nañ ko. GF am na ballon bi, tey nañ ko passante nañ ko, mais amuñu occasion presque. Boo xoolee loolu, c'est pas important. Ak ñu nax naa, bàyyi naa leen bal bi, këf naa transition rapide, dugal naa leen bi, mais après bàyyi naa leen bal bi, nax leen te naa leen dugal deuxième bi, parce que li ñu bëggoon Yàlla defal nañu ko.
Waaye nag Teungueth Football Club à 10 la daal di jeexalee match bi ne Moustapha Gueye dañ ko jox ab carton rouge ci njeextalu jogante gi daanaka. Loolee nag Malick Daf rafetluwu ko.
Ñun mënuñu woon muñ, man mënu muñ, kenn mënu muñ, muñ ne ba dee. Rouge Moustapha bi jox ko ko woon quatrième arbitre bi moo ko woon ne ko joxal kii carton. Noonu la demee. Arbitre bi Moustapha ñëw na ba ci moom, mu wax ak moom ne ko boo defatee faute dem avertissement, ba pare bàyyi Moustapha dem ba fële. Quatrième arbitre bi moo ko woo, wax ak moom, imposé ko nekk pour mu jox carton. Arbitre dañu bëgg nga nekk muuma toog ci banc bi doo wax. Coach dañ ko fay pour muy wax. Lu ñu war a wax la ñuy wax, lu ñu warul wax duñ ko wax, lu ñu ci warul dugg duñ ci dugg. Loolu danañ koy wax nag mu leer carrément.
Ci beneen wet ga, Génération Foot moom ba léegi mënagul a gis yoonu ndam gannaaw ba mu teglewaatee ñaareelu defetam te ba léegi mënagul dugal but. Bu ñu sukkandikoo nag ca kaleen di tàggat, lam ca teg moo di il faut que staffam ak équipe am jéem a adapté wu ci ni championnat local bi di doxee. Boubacar Gadiaga.
Jéem a ànd ak ñi di xew Sénégal, topp arbitre yi, parce que topp arbitre bi danañ perdre temps te temps bi duñ ko delloo si. Te loolu moo doon suñu discours après match. On a perdu beaucoup de temps waxtaan ci arbitre bi, kaas añ na dëgg la, mais liñ ci am du dara. On perd du temps, le match rythme dafay dagg. Arbitre yi, bon, li lañ mën, xëy na seen niveau moo toll foofu. Il faut dire les choses, appeler les choses comme ça s'appelle. On doit s'adapter, on s'adapte à ça.
Bii nag nekk ñaareelu ndam yu tegloo pour Teungueth Football Club, waaye nag bu njëkk ci biir terrain wam ci kanamu ay supporteram yu ale Rio.
Soda Thiam, mënees nañu sax yaatal ci wàllum classement bi ci wàllum Ligue 1. Casa Sports mi am ndam day daal di des ci boppu classement bi, am 7 poñ, tolloo ko ak US Gorée mi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp plus 5 la ñu am ci goal average, maanaam chaise leader bi ñoom ñoo koy daal di séddoo, waaye tolloo nañ poñ itam ak yile équipe di Stade de Mbour, AJEL, Teungueth ak nga xam ni ku ci nekk ci ñoom kon 7 poñ ngay am. Sonacos ma ngi ca juróom-benneelu place bi, am 4 poñ, tolloo ko ak Wakam, Pikine ba ca Dakar Sacré-Cœur mi daal di am défaite. Kii di HLM Dakar ma nga ca fukkeelu place bi, am 3 poñ. Linguère ma nga ca 11eelu place bi, am 2 poñ. Ñi di Jaraaf kon ak Génération Foot jamono ji ñoo nekk ci zone rouge bi, ku nekk ci ñoom am benn poñ. Gannaaw championnat local bi, ñu dellu si ci li nga xam ni kon moom moo di jogante bi doxoon ci diggante Sénégal ak Brésil, waaye bi yoon duñu wax ca la xew ci biir terrain bi, waaye ci la xew ci biti ak li nga xam ni moom moo di teewaayu équipe bi ci stade bi, waaye itamit lépp la nga xam ni wër na équipe bi, bokk na ci taxawaayu joueur yeeg ñi ñuy woowee influenceur. Nga xam ni kii di Mbaye Jacques Diop, xalaatam ci lu ni mel nga xam ne daanaka wër na jamono ji ci li jëm ci li nga xam ni moom moo di réseaux sociaux yi, lile la ci xalaat, ñu teewlu ko.
Équipe nationale Sénégal Brésil, soo xoolee ñu ne la équipe bi dafa arrivé 10-20 minutes avant le coup d'envoi, yow da ngay tiit, da ngay wax nit ñi fan la ñu nekkoon, parce que déjà yéen vous habitez presque à quelques presque 1h30 du stade, ngeen di dem di jouer un match aussi important, amu leen sax yéen tey par exemple benn motard boo xam ne moom moo leen di kiyal. Donc au-delà de ça aussi, on s'est rendu compte que depuis quelque temps ay influenceurs ñoo nekk au sein de la tanière, c'est plus des journalistes sportifs, ay influenceurs. Influenceurs lu ñuy def foofu, pourquoi? Et puis tu vois qu'il y a tellement d'images, tellement de photos qui pullulent partout. Donc ça c'est problématique. Du permettre aujourd'hui équipe nationale mu am un environnement sain. Vous jouez un match contre le Brésil, le Brésil a rencontré le Sénégal ñaari yoon, ngeen gagné leen ñu match nul, ñoom dañuy ñëw ak un climat serein. Ils ont montré qu'ils ont été des professionnels parce que le Brésil est arrivé à 1h30 avant le match. Yéen vous arrivez à 10-20 minutes avant le match. L'autre élément d'appréciation mooy aussi que ñu xam ne aussi que influenceurs yi mënuñu apporter dara au football, parce que football bi aussi journalistes sportifs yi ñoo fi nekkoon di apporter dara. Donc je pense que aujourd'hui fédération tey am nañu ay joueurs yoo xam ne c'est des joueurs professionnels, mais li ñu gis ni comme dirigeant, c'est des dirigeants amateurs, bu ko ñu bañ ko, mais dañ koy wax. Donc il faudrait que ñoom ñu xoolaat seen taxawaay, parce que quoi qu'on puisse dire, maître Augustin Senghor ak Aliou Cissé amoon nañu une certaine rigueur boo xam ne dañu bunkeriser woon la fédération à telle enseigne que du ku nekk moo fa doon dugg wala ku nekk moo doon accès. Il y a 27 joueurs sans compter le staff, il y a qu'un seul agent de la BIP muy Malou moo demoon. Kooku dafay déborder, mënul gérer, assurer toute cette sécurité là, mënul gérer. Donc yooyu yëpp ay manquements yoo xam ne la, je pense que tey muy ministère des sports muy fédération war nañu toog ñoom xool aujourd'hui quelles sont les dispositions à prendre, parce que équipe bi dafa soxla sérénité, équipe bi dafa soxla environnement tranquille, soxlawul ay influenceurs di dugg ci néegu joueurs yeeg di dem ci fii partout par là. Et je pense que aujourd'hui aussi ku nekk na nga xam fi nga war a yem. Par exemple bu fekkee conseiller nga yem en tant que conseiller président, mais yow mënoo nekk conseiller dugg nekk membre du comité exécutif, parce que équipe nationale bi ñoom moomuñu ko, dañ leen ko dénk. Ñun nag suñu gisee loo xam ne doxu ci wala waxu ci, dañ leen koy wax, mu neex leen mu naqadi leen, te personne ne peut nous empêcher aujourd'hui de dire ce qu'on n'en passe, parce que lii ce sont des réalités, ce sont des faits et les faits sont têtus.
Mbaye Jacques Diop, analyste sportif, administrateur plateforme club des experts, kon ci li nga xam ni moom moo xew jamono ji ci li wër équipe nationale. Kon mbokk yi, yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ko bu baax a baax ci ànd bi.